Ca building administratif ba la xewee wat. Waaw, ci jikko Ousmane, ci ay habitude Ousmane, ci jikko ju baax, ci jikko joo xamante ne képp kuy jullit wala képp kuy doomu aadama ak foo mën a bokk, boo nii dundee Yàlla kontaan ci yow. Waaye boo nii dundee, yaa ngi dundi jikko joo xamante ne Yàlla da koo wax ci Alquranul Karim. Xoolal Ousmane def ko benn parenthèse bu ndaw, def ko conseil, dénk ko administration Sénégal ba pare dénk ko la population sénégalaise, dénk ko képp koo xamante ne yoonu njub, jubal, jubbanti moo la tax a jóg. Mu doon conseil bu am doole boo xamante ne bu ko ñépp defee ci 18 millions de Sénégalais, économie bi kenn xamul nu mu toll ci ay milliards ci domaine yépp nag, ci lépp loo xamante ne tey ñu ngi koy gaspiller, soit lekk la, soit ndox la, soit courant la, soit lu mu mënti doon. Bu lay yombee ba bëri ci say bët, warul tee nga am comportement bu toll ni lii waruma koo yàq, dama ko war a jarale ci yoon. Bu ko jaree ma def, waaye bu ko jarul bu ci dugg. Gaspillage, Alquran de ko tere. Moo tax képp ku ci bàyyi xel, nitu Yàlla nga. Waxuma ne jullit nga, mais nitu Yàlla nga. Kon parenthèse bi Ousmane def ku sell ki ci wàllu conseil, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, surtout patriotes yi doon xeex. Maa ngi leen koy gën a fàttali, di leen ko gën a dénk en tant que frère patriote. Conseil Ousmane bii, bi mu duggee ci building administratif bi, huitième étage, la mu fa wax ci conseil gars yi, góor, jigéen, mag ak ndaw, nañu ko def conseil, téye ko bu baax te dund ko. Bu ñu ko defee, yërmande Yàlla moom mooy njëkk a wàcc ci ñun, te yërmande Yàlla fu mu wàcc rek, naataa nga ñëw, wér gi gën a yokk, réussite bi gën a yokk. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla yar rek la bëgg, te Ousmane li conseiller na yar, yar la conseiller moom Ousmane. Xoolal bi mu duggee, li nga xamante ne moo leen taxoon jóg spécial ci wàllu wax, dugg fa de la ko bëtam may ci saasi la gis ne fii ñu ngi ci temps boo xamante ne tàngul, dégg nga, te ba ñu ubbi woon vitre yi rek jarul woon climatiseur, waaye itamit jarul woon ay làmp tàkk. Te dëgg la, te ñi ko def sóoraale wuñu loolu, dañuy jàpp ne am nañ courant ba mu doy, sóoraale wuñ ne gaspillage la sax, am nañ ko ba mu doy rek, nañ ko defee ni ñu ko bëggee. Ousmane ñëw gis le contraire, gis Yàlla, gis roy ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tegal leen loo xamante ne képp ku dul naafeq mënuloo ko dindi. Mu jublu ci lan? Habitude ak comportement. Donc loolu Ousmane di wax noonu, comportement am la de, ci moom la nekk, dafa yàgg ci moom, te habitude la. Moo tax ma ne leen dafa yàgg ci moom, dafa yàgg di nuy dundee. Moo tax automatiquement bi mu yéegee ba egg rek, mu gis loolu, gisee ko ci boppam, gisee ko ci këru boppam. Kenn ku nekk nag war a dundee noonu, ñu jëmale ci wàllu non gaspillage ak lu monti doon. Bu ñu yàq dara, gaay, lépp loo sañ mu doon sa njaboot, muy ndox, muy lekk, muy courant, teg leen gët bu ci nangu gis kenn ku la Yàlla nattoo muy yàq, nga bakko mu koy yàq. Bu ko def, boo ko waree arrêté, arrêté ko, njëkkee ko ci sa bopp. Da ngeen wax ji, xel bi ñu fa Ousmane joxaat ci wàllu économie mën nañu jural ay milliards yoo xamante ne milliards yooyu mën nañ ko dugal ci wàllu santé ak leneen ak leneen fu mu gën a yelloo. Xoolal économie boobu fu mu jóge, xool leen milliards yooyu fu ñu jóge ci wàllu économisme, ci domaine yépp nag, ci façon yépp nag, moo xam courant la, moo xam ndox la, moo xam lekk la. Bu leen yàq, teg leen ko ci yoon. Loo war a jëfandiku, jëfandikul. Loo warul, yomb na la, bëri na, bëri na ci say bët, miin nga ko, tàmm tàmm nga ko, bu mu tax nga yàq. Yàlla waxul loolu. Kon Ousmane, conseil bii mu joxe, Yàlla kontaan na ci de, te barke Seydina Muhammad ñoo ngi koy bind ci Alquranul Karim. Kon gars yi, patriotes yi am nañ chance. Ñun laajatuñu koy Ousmane de, ñun dañu topp Ousmane ngir conseil ba mu ñu waxoon: képp ku bëgg a baax da ngay topp Yàlla, won ko fulla, won ko fayda, won ko ne dama bëgg a baax, Yàlla soppi la. Lii lañu toppee Ousmane ci ay wax ak ay jëf. Xool leen conseil bi mu def entre parenthèses nii rek. Administrativement, képp kuy fonctionnaire dañ ne war a doxe alal bu dul jeex la bu ko ñépp defee, waaye képp kuy doomu Sénégal danga ko war a jëfe. Alal bu dul jeex la ci wàllu économie te doo ko sax yëg, mu dikki la beneen xéwal ak li lay Yàlla di fay ci yiw boobu nga xamante ne yaa ngi koy économiser. Donc Ousmane, li mu wax dafa gàtt waaye dafa am doole, dafa diis lool. Macha Allah, kii mooy ku sell ki, jarul laajte moom mooy kan, topp leen ko. Li ne ci moom, moom la ñuy jox ba ñu doyal sëkk, incha Allahu rabbi. Ki mooy ku sell ki. Moo tax fu ma toll maa ngi koy ñaanal gudd fan rek ak wér, Yàlla yiir ko, aar ko, aaral ko njabootam nag ba mu jur ci gañoom. Li laa koy ñaanal toujours. Bu amee jàmm, ñun ñépp ñu am jàmm. Barke Seydina Muhammad. Dégg ngeen wax ci ku sell kàngoo. Donc lii laa bëggoon andi ci fàttali, bokk ko patriote yépp, nañu takk ndigg li te xam ne am nañu ay dirigeants. Jërëjëf Ousmane, jërëjëf Ousmane, jërëjëf Sonko.